Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da, Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Koo xam ne suñu boroom boolewu ko ci ñi mu cërale ren ñu bokk ca ñay jooxe aj ga ca baytullahi alxaraam, waaye suñu boroom subhaanahu wa taala yoonalal na ko ci ay jaamu Yàlla ak ay jëf yu baax ci fan yii, loo xam ne xol mën na cee sedde, ab xol itam, xol yi ñi ragal Yàlla itam mën na cee miis. Suñu boroom tabaraka wa taala lu mu la jagleelul ci ab cër itam, am na beneen cër bu mu la jagleel, bàyyiwul kenn ci ak neen. Bokk na ci jagle yooyu ñi ajiwul Màkka mën a am mooy woor bisu Arafa, te ñay aj moom mënuñu koo woor. Kon day mel ne kon ëppalee nga leen loolu, ñoo la ëppalee taxaw ca Arafa, waaye yow ëppalee nga leen mën a nekk fii woor bisu Arafa. Te bisu Arafa boobu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mi ngi yaakaar ci suñu boroom tabaraka wa taala, suñu boroom faral ci ku ko woor bakkaari at mi jiitu ak bakkaari at mi nga xam ne mooy ñëw. Bokk na ci suñu boroom jagleel ñi ajiwul itam bisub iid bi nga xam ne mooy yowmul xajjil akbar, bu aj ga buñ ko wax bis bi ci gën a rëy mooy bis boobu, ndax moo gën a màgg ci mboolem bis yi nekk ci at mi. Bis yépp sax mu ci gën a màgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis yi, bis bi ci gën a màgg mooy bisu tabaski. Ci bis boobu ci la ay jaamu Yàlla yu bari di daje, rawatina ñiy aj Makka, lu bari ci bis boobu lañ koy def. Ci la ñuy sànni jamratul aqaba, ci la ñuy dem wër Kaaba ga tawaaful ifaada, ci la ñuy wat seen bopp, ci la ñuy rendi seeni hadiyu, ci la ñuy continuer nekk Minan. Ñi nga xam ne aju ñu itam ci bis boobu, ci la ñuy jule iid, ci la ñuy rendi seeni tabaski, waaye ci la ñuy kàbbar di màggal suñu borom tabaraka wa taala ak di ko sant. Kon bis boobu li ci nekk ci jaamu Yàlla nekkul ci beneen bis. Nañ sant suñu borom tabaraka wa taala ci xéewal googu, di yeesal cant gi, di xam ne suñu borom tabaraka wa taala dafa yoonal ñu di ko kabbar, di ko màggal, di ko tudd ci bis yii ba ñuy egg ci bisu tabaski bi ak ñetti fan ya ca topp. Bu dee bis yi jiitu bisu tabaski bi, ci la suñu borom di waxee ne wa yaskuru smallah fi ayaamin maalumaat, moom la borom bi tudde ayaamin maalumaat. Ñetti fan ya topp ca tabaski ga, moom la borom bi tudde ayaaman maadudaat, waskurullaha fi ayaamin maadudaat. Jël nañ ci Abdullah ibn Mas'ud ne moom day fan yi daana wax allahu akbar, allahu akbar, noonu la daan kabbare, laa ilaha illa allah wallahu akbar, allahu akbar wallahi alhamdu. Sunnaal nañu ci góor mu di ko wax ca kaw, bu dee jigéen nag moom mu di ko wax ci suuf, di ko wax ci kaw ngir feeñal màggaayu lislaam, ngir feeñal ne fan yii bokkul ak yeneen fan yi ci des. Amma iid muy bisu tabaski bi ak mbégte mañ cey bég, loolu dafa bokk ci taari lislaam. Jële nañ ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu ñëwee Madina dafa fekk waa Madina amoon ñaari bis ci at mi yoo xam ne dañ ca daan fo, booba ñu ngi ci ceddo gi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen ñëw naa ci yéen, fekk naa ngeen amoon ñaari bis yoo xam ne da ngeen ci daan fo, waaye na ngeen ko bàyyi. Suñ boroom watteel na leen ko yeneen ñaari bis yoo xam ne moo ko gën, muy bisu tabaski ak bisu kori. Yoonal nañ ci jullit bi ci bis boobu mu wàcc ci la mu gën a rafete rafet la ci ay yére, laal gët te bañ a ëppal nag, bañ a puukarewu, bañ a sol itam yére yoo xam ne yu muy diri la. Sopp nañ ci bisu tabaski boobu nit ki su xëyee, bu fekkee am nam tabaski mu muy rendi, mu bañ a lekk dara, bañ a mos dara ba jóge ci jullikaay ba, ba rendi am tabaskeem, ca lay doog a mos dara. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan def. Ibnul Xayim nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci bisu tabaski bu xëyee daawul mos dara ba muy dellu si jóge ca jullikaay ba, lam daan mos ca tabaski ba la ko daan mose.
Mbokki jullit yi, bis yi nga xam ne mooy bisu iid yi, du bisi fo, du bisi caaxaan, du bisi càggante, waaye bisi jaamu Yàlla la, bisi sant suñu Borom tabaraka wa taala la. Ab jullit léppam jaamu Yàlla la. Amul bis boo xam ne dañ ko libéré ne ko bisub noos la wala bisub def lu la neex la. Déedéet, jullit bi moom ba mu tuddee muslim, muy ki jébbal boppam lépp Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala, lu muy def lu nekk doonte mbégte la àndal, suñu Borom moo koy wax na mu koy defee. Bokk na ci jaamu Yàlla yooyu nga xam ne sopp nañ ko ci fan yooyu itam, di jokk ak bokk, di siyaare ay jegeñaale, di dindi ak mbañeel gu dox sa digganteeg ay nit ak kiñaanante, waaye di ñeewanti, di dimbali miskin yi ak jirim yi, di tàbbal mbégte ci sa njaboot, waaye di defal ñi nga xam ne ñu ñàkk lañu, di nemmiku ñi nga xam ne ñu aajowoo lañu ci say jegeñaale ak ci say dëkkandoo. Bokk na ci màndarga bisu it boobu tabaski mi nga xam ne danañ ko ci rendi, di ko jaamoo suñu Boroom tabaraka wa taala. Suñu Boroom moo ne: fa salli li rabbik, na nga julli ci bis boobu ngir sa boroom, wan xar, te nga loj wala nga rendi li nga xam ne moom ngay rendi sam tabaski. Suñu Boroom tabaraka wa taala xam la ne xikma bi nekk ci rendi gi ñuy rendi tabaski yi ak hadiyu yi. Mu ne: lan yanaala Allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum, kadalika saxaraha lakum li tukabbiru llaha ala ma hadakum wa bashiril muhsinin. Nee na loolu ngeen di rendi, deret ji ak yàpp wi, dara ji eggu ci suñu Borom tabaraka wa taala, soxlawu ci dara. Waaye suñu Borom lim soxla ci yéen mooy ragal Yàlla gi ko lal, gëm Yàlla gi ko lal ba tax ngeen def ko. Ibnu Kasir nee na suñu Borom day wax ne dafa yoonal hadiyu yi. Hadiyu yi mooy lañ nekk Makka la ñuy rendi, tabaski yi mooy ña nekkul Makka li ñuy rendi, ngir di ci fàttaliku suñu Borom tabaraka wa taala, di xam ne mooy ki bind, mooy kiy wërsëgal, waaye tekkiwul ne deret ji wala yàpp wi moom la ci soxla, ndax suñu Borom tabaraka wa taala mooy ki doylu walis keneen ku dul moom. Ndax bu jëkkoon ca ceddo ga, ñoom bu ñu masaa rendi la ñuy rendi di ko rendil seen xërëm yi, dañu daan dagg ci yàpp wi di teg ca kaw xërëm ya, deret ja itam ñu koy wis ca kaw xërëm ya. Loolu la suñu Boroom xam la nag ne wuute nag li nekk ci lislaam, deret jeeg yàpp weeg lépp moom suñu Borom tabaraka wa taala soxlawu ci dara, amu ci dara lu ñuy tuur fenn wala lu ñuy def lenn, waaye dañuy jaamu suñu Borom tabaraka wa taala ci rendi. War na kii rendim tabaski itam mu jublu ci jëmmi suñu Borom tabaraka wa taala, bu mu ci jublu damu, bu mu ci jublu njistal, bu mu ci jublu ku ko dégg, bu mu ci jublu itam ne aada la, dafa xew rek ñu toll ci ñëpp di ko def, ma di ko def. Bu mu ci jublu pour wane jom, pour wane man gum man boppam wala man gum man jabootam, waaye na ci jublu jëmmi suñu Borom tabaraka wa taala. Ndax ak jaamu Yàlla kat bu ci sellal génnee, ragal Yàlla génn ca, day mel ne aw xollit woo xam ne doom ba nekku fa, xollitu kese dong moo fa des, wala jëmm joo xam ne ruux nekkatu ca. War na ci ab jullit buy rendi am tabaskeem mu yëg ne lii ak jaamu Yàlla la, mu sellal ngir suñu Boroom, sori lool njistal, sori lool ndéggtal ñu naan xarma diw tabaskee, sori lool puukarew, waaye topp suñu Boroom tabaraka wa taala. Li suñu Boroom ne na nga wax ne samay julli, samay rendi, sama dund, sama dee, lépp Yàllaa ko moom te duma ko ci boole kenn. Wa bi zalika umirtu, loolu la ma Yàlla digal te man maay ki jiitu ci jullit ñi. Loolu la wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nga wax ko, te bu ko waxee jullit ñépp digal na leen ñu wax ko. Rendi am tabaski nag moo gën sarxe njëgga, ndax day am ñuy wax naan tabaski mi kat rendi ko jëloon njëgga sarax ko faqir yi miskin yi moo ko gën. Déedéet, doonte sax la ngay joxe moo ëpp la tabaski may jar, waaye rend gi ak tuur deret gi lu ñu jublu la, ndax dafa lënkaloo ak julli gi. Suñu Borom daf ne fasalli li rabbika wan xar, wan xar jooju kon rendi googu kon lu ñu jublu la ak jaamu Yàlla la. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam it noonu la ko doon defee. Bu fekkoonte ne sarxe njëgga mu ëpp tuyaaba, kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam loola la doon def, te kon loola da doon digle. Dëgg la nag, ku mën a am tabaski ba noppi am leneen loo xam ne da nga ko sarxe, wala sax ñeneen ñoo dimbali ñu amum tabaski, loola geneen jaamu Yàlla lay doon koo xam ne bu suñu Borom di ful la. Am tabaski nag am na ay sart yoo xam ne faaw mu daje ca, mooy na mucc ci ay ayib, lépp lu koy ayibal rek, moo xam patt la, moo xam ab laago la, moo xam cër bu ca dagg la, moo xam yooyaay bu ëpp la, yooyu yépp yu ca mat a watandiku la, yépp boroom xam-xam yi leeral nañ ko.
Bokk na ca sart yi itam nañ ko rendi ci waxtu wi ñu war a rendi, te mooy gannaaw bu ñu jullee. Nit ki bu yàkkamtee ba rendi fekk julleeguñu, loola bu boobaa aw yàpp rek la am, waaye amulum tabaski. Tekkiwul nag ne faw dañuy gis rendi ilimaan ji, déedéet, bu ilimaan xasee julli ba noppi rek ku nekk mën ngaa rendi. Waaye ni ñuy jàpp ne ilimaan daa war a andim xaram ca fa ñuy jullee, rendi ci kanamu nit ñëpp ñu gis ko, ñu doog a dem rendi, déedéet. Ilimaan moom bu xasee julli rek xamuñu am nam tabaski wala amu ko, ndax ilimaan kenn la ci nit ñi rek, mën naa am mën naa ñàkk. Te itam andi gi ci kanamu nit ñi coono bu rëy lay andi, ndax la ñuy bëgg a andi ci kanamu nit ñi dana war a ràññi ko lool. Boo tax barab yu bari da ngay gis ñun ñuy cotiser di laaj ay ndimbal leen ilimaan la ñuy jëndalum xar, te loolu nag jaru ko woon. Ilimaan la nit ñi lam am rek mënoon na ko bàyyi ci këram rendi ko foofu. Waaye buñ ci dugalee aada nag, loolu aada rek la, andi gañ koy andi ci jullikaay bi di ko rendi, loolu aada dong la. Ilimaan su xasee julli rek léegi kenn ku nekk am nga sañ-sañu mën a rendi. Rendi gi mi ngi tàmbalee ci bis bu njëkk bi ba ca ñetti fan ya ca topp, bisub ñeenteel ba, di ko tàmbalee ci bisub tabaski ba ca bisub ñeenteel ba. Bis yooyu yëpp fu fi nit ki amee bu ko rendee rek itam am na am tabaski. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu boole ci ñi nga xam ne dañ koy tudd lu bari, dañuy sant ay xéewalam, boole nu ci ñi nga xam ne da leen di tabbal ajjanaam bu ëllëgee. Yal na Yàlla yërëm way dawlu yi, yal na Yàlla saafara way tawat yi, yal na Yàlla ñeewante xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, bis bii ñu mu bañ noo rëcc, bisu arafa bu tolloog bisu àjjuma, bis bu rëy rëy la. Bisu arafa, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ñaanuk arafa nee na mooy li gën ci loo xam ne moom mas na ko wax moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala yonente bu ko jiitu woon mas koo wax, mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Loolu lu ko nit mën a baril ci bis bi ba jant bi so, na ko baril lool. Rawati nag suñ demee ba jant bi bëgg a so di tàkkusaan, ndax xam ngeen ne àjjuma dafa am waxtu woo xam ne lu ci waay ñaan suñu borom tabaraka wa taala daf koy nangu, te waxtu woowu ñi ngi ko gën a yaakaar ci bu jant bi bëgg a so. Arafa itam moom it su jant bi bëgg a so, kon ñaari waxtu yépp daje nañ, waxtu arafa jant bi di so ci bisu arafa ak jant bi di so ci bisu àjjuma. Loolu bu ko jullit bi sàggane, kenn ku nekk na nga ci tudd suñu borom, na nga ci ñaan suñu borom tabaraka wa taala yiwu àdduna ak alaxira. Ab jullit nag buy ñaan lay ñaa la jiitu ci ak ñaanam mooy ak njub. Allahumma hdini fii man hadayta, loolu moo jiital ci ak ñaanam. Yàlla, Yàlla na ma gindi, boole ma ci ñi nga gindi. Waafi nii fii man aafayta, te itam jàmmal ma ci ñi nga jàmmal, ndax ku amul jàmm itam nag dootal dara. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu nangul na suñu jàmm Yàlla yépp, njokkeel jullit ñépp ci iidul adha al mubarak, ñaan Yàlla mu fekkee lu nu ko ay déwén yu baree bari, ñu gën koo tal, gën a sax ci lislaam, gën a sax ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gën a am ay wërsëg yu lew yu ñuy dimbandikoo ci jaamu Yàlla. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.